Te laajuñ leen dara. Ñëw leen ñu jox leen xam-xam bu jógee ci alquran, ngeen toog rek xujjaar, kenn du commenter. Waxal sëñ bi.
Damay sa fàtte woo sax fi ma tolloon quoi. Non, xam nga par exemple nit ki, nit ñi damay ni comprendre li may ni comprendre mooy, xam nga nit soo juddoo fekk fi benn mbir, ñu ne la mbir yi lii la, yow da ngay judd rek ne loolu la. Su la Yàlla defalul ndimbal ba xiirtal la ci gëstoo ko bàyyi xel, am na ci loo xam ne doo ko mës a gis. Xam nga keroog, yaakaar naa bërki démb, yaa ngi fi invité ki ñuy wax Baye Niass.
Waaw.
Ñuy rafetlu bu baax seen waxtaan woowu. Bëri na loo xam ne mu ngi koy dàq, ñun depuis des années dañ koy dàq. Te liñ koy dàqee lu yomb la, dañ naan lii Yàlla jàngale ko. Mais moom dafa am beneen approche. Ça veut dire que day ñëw dellu ci téere yi di leen wan lii lan mooy cosaanam ngir bëgg leen a wan ne lii saxul. Léegi nag su ko waxee, ñi nga xam ne lañ leen jàngaloon ca cosaan kese ci leen yem, dañuy ñëw di ko weddi. Man mii la même chose, da ngay gis dañuy ñëw di la weddi. Suñu weddee damay leen wax ne leen da ngeen di dem ngeen gëstu ji ba pare.
Am na ñu bëri sax, am na ñu bëri den may message naan ma dama soxla Cheikh Mbacke Sakho débat. Ma ne non, fii du nawetaan, fii moom Ligue des champions la. Ku fi war a ñëw da ngay am tur, den lay xam, da ngay ami abonné. Waaye doo jàng sa ñaari aaya masala kaalaw rek, waaw Cheikh Mbacke laa bëgg a dajji. Du fii ngeen koy dajji. Fii moom man duma guy gu daar, kenn jàngul yéeg. Maanaam ku prouvé wane Cheikh Mbacke Sakho mi dafa samp ndënd ci Sénégal ne ku ma soxla débat ci diini, référence bi alquran képp la. Kenn daanu ko. 2016 la woon, 2017, 2018, 2019, 2020, 21, 22, 23, 24, juróom-ñeenti at mu ngi ci, kenn mënu koo daan. Kenn, kenn, kenn mënu koo daan. Te seen sëriñ yaa ngi koy dégg. Ay, xam nga nu ñuy mujj def? Waxuma la ne dama la invité, am ñu may woo naan ma waaye yow da ngay defar diine, waroo toog ak Cheikh Mbacke Sakho.
Noonu lay demee, noonu la ñuy def nag.
Xam nga man nag dama am indépendance ba pare réew. Ma ne ko sëñ bi da nga gëm ne day yàq dina, mu ne day réeral làmmeñ bee neex. Ma ne ko kaay toog wax. Ma ne ko kaay toog, maanaam c'est pas méchant. Yow fayoo ma, man fayuma la. Dañu dajaloo fii di waxtaan ci Yàlla ak yonantu, te sukkandikuwaay bi du fenn fu may alquran. Ku gëm ne nag yow la nga nekk du dëgg. Wax naa ko sànq balaa may ubbi, ñëwoo fi woon. Sëriñ Tuuba nit ñi la fi fekk, ñoo ko jàngal ba siin mimara ba mu tari alquran ba am xam-xam ba toll foo xam ne man laa wax, man dama gëm ne moo ma raw, moo ma gën. Loolu man la engagé. Maodo Malick, nit ñee ko jàngal, muy dem ci dëkk yi di jàngaani ba man Cheikh Ahmed ma gëm ne Maodo moo ma raw, moo ma gën, man loolu laa gëm. Baye Niass même chose. Waaye ñooñu seeni doom nag xam-xama leen teral. Suñu maam ya daan tëggi làmb ak ña daan tëgg ak ñooñ wutewuñoo ak maam yi ñoom Baye ak Cheikh Omar Foutiyou Tall. Mais ngëneel la ca ne mooy topp Yàlla bu sell. Ba seen kër yi ak suñ kër yi ñëpp, yow da ngay julli sa kër, damay julli suma kër, mais buñ ne kër diine, seen kër yi leen wax. Waa diine bu la falee nag, yëkkati sa askan ba ñoo gënul di la sukkal karaamal, di la jox seen addiya, boo wootee tool ñu bay ko, nga gëm ne Mbàkke Sakho day réeral nit ñi. Cheikh Ahmed ma koy invité, million sénégalais buñ xëyee suñ débat bi la ñuy waxtaane, dañuy réeral. Yow nga toog fa huwa sheytaanun axraf, seytaane bu muuma nga.
Soo ci noppee.
Li la war mooy ñëw toog ak man ne Cheikh Mbacke de wax na lii ne alquran mooy delluwaay bi. Man doomu Mbàkke Mbàkke laa, man doomu Seydi Cheikh Hadji Malick laa, man doomu Ñaseen laa, dajji naa ko te alquran laa toog. Waaye mënoo dajji dara ba pare di kebe mu ñël te noppi la.
Waaw, non, xam nga li ngay wax noonu sax maanaam du lu jafe, ndax ñun depuis des années li ñuy wax dañ koy wax ba pare naan leen li ñuy wax nag àdduna du yàgg ba ngeen dindi ci virgule.
Kon yàgg ngaa wax loolu.
Ah, loolu ñëpp, loolu même ñii seetaan na di weddi sax, ñi naan day réeralaate sax yàgg dañ koo dégg. Loolu kay ku ma déglu dégg ko ay at, ku ma déglu dégg ko.
Maanaam da nga ma bëgg a wan ne seen maanaam yow li ngay wax naan sunna dafa dàqu wérul.
Waaw.
Hadis yi wérul, alquran mooy li wér.
Waaw.
Di ko commencé Tiwaawoon ba Medina Baay ba Njaasaan ba Laayeen ba Tuubaa, ba Léona Niassène, ñoom Aadi Ñas ak ñi fi nekk ak boroom xam-xam yi, kenn mënut a toog ak yow weddi ko.
Ndax xam nga man dama lay wax benn affaire. Man déjà reconnaître ma këru diine.
Ah?
Déedéet. Diine amul kër.
La ilaha illallah.
Man reconnaître ma këru diine.
Wallahi.
Diine amul kër, amul famille. Déedéet. Diine benn kilifa la am, muy Yàlla. Amul ñaari kilifa.
La ilaha illallah.
Reconnaître ma loolu. Man su may wax, ñëwuma di tànn, ñépp laay waxal. Képp koo xam ne jàpp nga ne li ñuy wax saxul, àdduna du yàgg ba nga indi benn aaya bu ciy dindi virgule. Li tax ñu di ko wax du problème mu man, du suma jëmm ji. Man damay wax ne man duma dara, te loolu laa gëm ci sama bopp, noonu laay dunde. Man nekkuma ci ay bëgg daraja, xëcc nangam ak wut mbooloo ak nangam. Ndax damay wax ne bi may am mbooloo 22 at laa am. Mbooloo moomu ànd naa ak ñoom lu ëpp 10 at. Yeewu ci diine Yàlla moo tax ma libéré leen. Kon man loolu ñoruma. Li ma ñor rek mooy nit ñi nañu yeewu ci dëggug Yàlla gi, mën a dem vérifier ko seen bopp. Waxuma tamit kenn gëm ma, bu ma kenn gëm. Te it kenn topp ma, bu ma kenn topp. Nañ topp Yàlla, nañu gëm Yàlla. Lépp lu ñu wax joxe référence yi, nit ñi dem vérifier ko seen bopp ci téereb Yàlla. Man sama wax foofu la yem. Li ñuy wax nag, maanaam nit mën na ñëw ne day réeralaat. Ñoom dañuy wax ne maanaam làmmiñ bi dafa neex. Du làmmiñ bu neex, wax ju leer la. Nit ñi dox bi.
Wallaay Sakho Ilimaan, wax ju leer la de.
Waaw, du làmmiñ bu neex de, wax ju leer la.
Leer nañ ñi.
Maanaam man su may wax, man ku ma xam xam na ne diine nekkuma ci ay masla nii wala nangam. Man damay ñëw rek, du ma fa nekk di neexal ak nangam. Damay ñëw wax li ma war a wax, pare dem. Du problème mu wax ju neex, maanaam problème mu wax ju leer la, lu nit mën a vérifier. Nga xam ne nit ki mooy dem xool gisal boppam. Xam nga loolu amul ay nax. Du ma ñëw naan la sama maam ma defoon lii, sama baay ma defoon lii, waxuma la loolu. Damay ñëw ne la lii la Yàlla wax, fii la ko wax, demal nga vérifier ko sa bopp. Yow yaa koy vérifier, gisal ko sa bopp. Léegi nag yow li ngay wax noonu foofu la nekk.
Dëgg la.
Ça veut dire que nit li nga xam ne da nga koo donn ci aada, moo xam ay téere yu ñu la jàngaloon la wala lu mu mën a doon, soo ñëwee dégg nit di wax lu wuuteeg loolu, da nga naan kii li muy wax wérul. Te wérul gi yëpp fi ñu koy natt mooy ndax dafa wuuteeg la ma jàngoon. Diine benn nattukaay la am, mi téereb Yàlla. Da ngay dem ci téereb Yàlla, lu la waay wax nga xool ndax kii lim la wax Yàllaa ko wax wala waxu ko. Su ko Yàlla waxee nga xam ne dëgg la, su ko waxul nga xam ne du dëgg, ak ku ko mën a wax. Mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk, mais amul leneen quoi réellement. Mais Alxuraan moom, Yàlla lim ci wax mu leer mooy ginde. Mais nit ñi nag seen aada yi nga xam ne ca lañ juddu, màgg ci, yaru ci, ñu jàngal leen ko, la nga xam ne moom lañ leen jàngal ci ay téere, ci ay aada, ñoom ci loolu la ñuy sukkandiku ba leen lu ci ne ci loolu lañ koy bëgg a tënk. Soo déggee nit di ñëw naan la damaa soxla diw wala damaa soxla diw, yooyu yëpp suñ ñëwee dañ naan la diw nee na lii, diw nee na lii. Te man damay wax ne du ma toog ak benn nit naan ko Yàlla nee na, mu naan ma diw nee na. Loolu moom du ma ko def. Moom kay nit ku wegul Yàlla, comme li nga doon wax sànq, ñu naan Yàlla ay waxam am na ñu koy leeral. Moom kay nit ku wegul Yàlla, sa ñàkk a weg Yàlla yow wéetoo. Waaye man moom du ma toog ak nit naan la Yàlla nee na, nga naan ma diw nee na. Loolu moom xalaat.
Ñu ne alquran dafay faj. Est-ce que
Waaw, faj gi, waaw, day faj. Faj gi du faj nag comme ni ko gars yi jàppee. Souvent gars yi dañ koy wax mu mel nii comme ay affaire u saafara wala bind. Am na ñoo xam ne dañ koo gëm, ndax am na loo xam ne placebo la aussi, maanaam loo xam ne ci xel yi lay nekk. Waaye dama leen wax ne su fekkee da ngeen a gëm ne day faj comme ni ñuy gëmee feebar yi, comme ni ko nit ñi di waxee, loolu su boobaa hôpital yi mën naa tëj, gars yi ubbi ay barab yoo xam ne dañ fay bind ay aay di jox nit ñi ñuy naan wala ñuy jàng di ëf. Loolu la. Te maanaam ñi lay wax ne sax day faj, ñoom suñ feebaree hôpital lañ jëm. Donc am na ci yoo xam ne moom vraiment yooyu kenn xamul lu mu doon quoi. Maanaam Alxuraan li wax, li Yàlla wax ne day saafara dënnu nit ñi nga xam ne dañoo gëm.
Alxuraan defar doomu aadama moo ko tax a jóg. Xam nga ñun suñ dëkk yi, damay faral di misaal wala sax ci ñi nga xam ne dañuy tuddoo islam presque ci àdduna bi yëpp, da ngay gis nit ñi dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, te suñ demee ci jàkk yi kenn xalaatul bàyyi ay dàllam ca buntu jàkk yi, parce que xalaat nga ne soo ko fa bàyyee balaa ngaa génn gaay randal ko. Alxuraan nag li ko tax a jóg mooy defar doomu aadama bi ba nga xam ne du am soxla ci lu mu moomul, soxlawul di maanaam di li ñuy wax maam xas ku mu mën a doon, soxlawul di xaawi sutura, soxlawul a tooñ, soxlawul a nàngam, ndax lenn lum ci mën a doon jëmmi Yàlla ji la ciy sóor. Te loolu nit ki su ko melee day dem ba moom du lor kenn ci làmmiñam, du lor kenn ci loxo. Su fekkoon ne nag ñiy tuddoo ak ngëm yépp ci àdduna bi dañoo yor pas-pas boobu, konoon am na ci loo xam ne du mën a nekk. Man damay wax ne su fekkoon ne dañuy jëfe njàngaleem Yàlla ca dëgg-dëgg, suñu dëkk yi soxlawul sax police. Man loolu laay wax, soxlawul sax police. Alxuraan nag suy saafara, comme li Yàlla di wax naan wa yashfi suduura xawmin muminin, maanaam Alxuraan li muy saafara mooy dënnu nit ñi nga xam ne dañoo gëm. Mooy su Yàlla di wax ne wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, waaye lum ca teg wala yazidu zalimina illa xasaara. Mu ne wàccee na ci Alxuraan ji loo xam ne saafara la di yërmande ngir ñi nga xam ne dañoo gëm. Paracétamol bi nga xam, paracétamol moom ràññeewul ku gëm ak ku gëmul. Moom paracétamol paracétamol la rek, day faj nangam, ràññeewul ku gëm ak ku gëmul. Lii nag moom ngir ki gëm la, ki nga xam ne moom ab tooñkat la, yàqule la koy dolli. Noonu la demee.
Kon ay kaaf haa yaa ayn saad.
Waaw.
Alquran la.
Waaw.
Loolu yow mën nga ko firi wala mënuloo ko firi wala nan leen ci lan leen ci mën a dégg?
Waaw, xam nga loolu wax naa ci depuis décembre 2016. Ma laaj la benn laaj: baatu taaxa lan la?
Taaxa man xaw ma ko, man xam nga xaw ma alquran moo tax may wax ak yow.
Waxuma loolu, maanaam taaxa gisoo nit ñu ko tudd.
Waaw.
Lu tax ñu tudd ko?
Ñu ne tur la ci turu yonent bi.
Yaasin.
Ñu ne tur la ci turu yonent bi.
Ah, lan moo tax ñu ne tur la ci turu yonent bi?
Xaw ma lu tax.
Ok, soo demee ci Alxuraan suñu ne taaxa maa anzalna alayka alxuraana li tashqa, damir ji nga xam ne day dellu ci taaxa moo tax ñuy wax ne turu yonent bi la. Taaxa maa anzalna alayka alxuraana li tashqa, damir jooju alayka, damir jooju di dellu ci yonent bi moo tax ñu ne turu yonent bi la. Yaasiin, li tax ñu ne turu yonent bi la ba tey ci damir jala. Yaasiin wal quraanil hakiim innaka la minal mursalin ala siratil mustaqim. Damir jooju moo tax ñu ne turu yonent bi la. May leen nag yi nekk ci Alxuraan yëpp taxawaay boobu la am, ba mu des ayin seen xaaf. Ma indil la exemple yi pour nga gisal ko sa bopp. Soo demee ci suuratu Baqara, Yàlla day wax ne alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Lu mu ca teg? Walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min xablika wa bil axirati hum yuuxinuun. Damir jooju mu ngi dellu ca alif laam miim. Ma ñëwaat ba tey, soo demee suratul Araaf, Mu ne la alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka. Nga xam ne alif laam miim saad, maanaam ni Taaha ak Yaasiin doonee ab tur ci yonent bi, alif laam miim saad noonu la ko doonee ci yonent bi. Mu ne kitaabun unzila ilayka, kitaabun unzila ila alif laam miim saad. Soo demee ci sooti Ibrahim, la même chose. Saar yëpp soo ca demee, soo demee ñun si ma ku dem ci chaîne bi, suñu chaîne bi Nihma TV, defoon nañ ci vidéo, maa waxoon nañ ci depuis 2016. En 2020 defaat nañ ci benn waxtaan boo xam ne ku ca dem 29 suurat, 29 saar yi nga xam ne yëpp xuruuf yooyu ñoo ko ubbi, benn bu ci ne indi nañ ko fa, wax damir ja fan la nekk ca biir saar wa. Soo demee ci alif, soo demee surat Ibrahim, lu mu wax? Alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija nnaasa min azulumaati ila nuuri bi izni rabbihim ila siraatil azizil hamidi. Soo demee ci, comme noonu ma la ko waxee, surat Ibrahim, la même chose, noonu nga ko fay fekk. Ndax alif lam ra kitaabun unzila ilayka, kitaabun unzila ila alif lam ra. Xam nga baax li ma la wax. Soo demee ci alxuraan nag, yépp taxawaay boobu la am, yépp taxawaay boobu la am, yépp aw tur la woo xam ne day dellu ci yonent bi. Yenn saa yi nag nit ñi dañuy ñëw di wax ne ñoom ñëpp, yenn saa yi nit ñi dañuy ñëw di wax ne waaye léegi xuruuf yi lañ bëgg a xam lu muy firi. Ma ne leen su ngeen ñëwee ci arab, xaraf boo xam ne day am signification amul ci arab, am na ci làkk yum am.
Waaye xaamim yi amul damir wala dafa am damir buy dellu ci yonent?
Même comme par exemple soo demee ci xaamiim ayn sin xaaf kazalika yuuxi ilayka wa ila alladina min xablika. Soo demee ci yëpp boo ca dem di nga ko gis. Ku dem ci vidéo boobu si maanaam soo demee ci commentaire yi, 29 suuraat yëpp ni mu fa ñëwee indi nañ ko.
Léegi yow da ngay dàq lu dul alquran, te yooyu bu jullit yi topp sunna ñoo ko tuddee ne yonantu la, waaye amul fu Yàlla wax ci alquran bi ne su ma ne alif lam mim kaaf ha ya ayn saad yonantu la. Maanaam boroom xam-xam yi jàng alquran comme yow ni nga ko defee ba delloo damiri ci yonantu, ñooñoo dajaloo ne lii bu ko Yàlla waxee nii mu ko waxee déggee nañ ci nii, kon Yaasin mooy yonantu, Taaha mooy yonantu, nangam mooy yonantu. Léegi yow wax ji nga wax lii, jël damir yi tekkee ko ci yonantu, dafa am fu ko Yàlla waxaat ci alquran ba nga mën faa taxaw layee ko nii, wala yow yaa jàng ba déggee nii?
Non, dama lay wax lu yomb. Xam nga wax foo mën a dem ak làkk bu mu mën a doon daa amul yoon. Xam nga su ma ñëwee ci misaal ma ne la alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka. Su ma daggoon alif laam miim saad teg na la ca ginnaaw, ñëw rek ne la kitaabun unzila ilayka. Léegi yow su boobaa danga naan téere bu ñu wàccee ci yow, yow man lay wax, ban yow lay wax? Waaw, doo ma ko laaj.
Waaw, parce que da nga wax ak man saa nga tudd ma.
Su ma ñëwee ne ñëpp toog, comme par exemple alxuraan su fekkoon ne dafa ñëw alif laam miim ñu dindi ko, comme nit koo xam ne moom xamul dara ci mbir yi, mu dox ba dajeek alxuraan buñ traduire, wala mu nekk ab arab boo xam ne moom gëmul. Nga xam ne soo demee ci arab bi am na ñoo xam ne ay, soo demee ci arab bi am na ñoo xam ne ay yahud lañ, am na ñoo xam ne maanaam ay nasaraan lañ. Mu ñëwoon rek ci misaal gis rek ñu ñëw ne kitaabun unzila ilayka, mu ne waaw kii moom kan la war a waxal? Téere bu ñu wàccee ci yow. Alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka, nga ñëw dagg alif laam ra ne kitaabun anzalnaahu ilayka, dañ naan la kii moom kan lay waxal? Waxin woowu soo demee ci làkk yépp da koo am. Soo demee ba ci français sax am na ca.
Soo demee tubaab, ñoom dañ koy wax ñoom mise en apostrophe. Par exemple, su ma ñëwee ne la Cheikh Ahmed, nga ne ma waaw, maa la ah yow da wax ji nga xam ne waxoon naa la ko. Waaye su ma ñëwoon rek ne wax ji nga xam ne waxoon naa la ko, ma ñëw rek ñëpp toog, ma ne wax ji nga xam ne waxoon naa la ko, kan laay waxal?
Waaw, su boobaa loolu dafay doy waar.
Maanaam mbir yi ci boppam moo soriwul. Maanaam ñoom biñ may wax, dama leen wax ne leen lii dafa soriwul, nit mënoo cee tënk nit. Ndax Yàlla su tuddee aw tur wala mu tudd mbir, ginnaaw nga indi aw damir, ngay laaj damir jooju ci lan lay dellu wala ci kan lay dellu, foofu jafe-jafe am na fa.
Kon su ma la déggee, yow sa déggin mooy kaaf haa yaa ayn saad tur la ci turu yonantu.
Waaw, yëpp.
Alif laam, alif laam mim tur la ci turu yonantu.
Alif kaaf ha yaa ayn saat, lu ci tegu?
Man xaw ma.
Zikru rahmati rabbika.
Kon haa miim mun nañoo jàpp ne turu yonantu la nii.
Yëpp ci yem ba mu des ayn sin xaaf.
Boobu moom lan la? Boobu lu muy firi moom?
Moom lam ca teg mooy kazalika yuuxi ilayka. Maanaam ci ayn sin dañ wax ne dana ko xaamiim ba noppi ne ayn sin xaaf, ne kazalika yuuxi ilayka wa ila alladina min qablika. Maanaam ni ayn sin xaaf la ñuy wax yow mu jëm ci yow, te nañ daan wax yow it mu jëm ca ña la jiitu. Mais ni Yàlla suy wax yu ci ayn sin xaaf boobu la koy jaare. Li may wax nii nag nekkul wax joo xam ne nit day dégg nii rek, na kenn ku ci ne jël temps dem ci alxuraan, xool 20 saar yooyu ak juróom-ñeent, mu settantal wax yi, moo koy gisal boppam, amul lu ci compliqué.
Mais
Kenn ku ci ne moo koy vérifier boppam, incha Allah. Ñu nag def ci waxtaan quoi.
Kon yow Léegi dama dégg ñu ne alquran lu ñu détaillé la, den koo détaillé ba pare. Ban façon détaillé ak loolu lu ko dëggal?
Waaw, Yàlla Waaw, loolu Yàllaa ko xam, parce que détaillé mooy faram-fàcce, wax la dara, faram-fàcceel la ko. Te nee naa la Yàlla day faram-fàcce sax ab baat.
Wax naa leen tàppate leen ba mu mat 500 000, ngeen bañ a tàppate. Léegi seetaan leen te du ngeen commenter.
Maanaam faram-fàcce, maanaam damay wax ne Yàlla soo demee ci alxuraan, baat sax da koy faram-fàcce.
Baat.
Baat, ab baat Yàlla da koy faram-fàcce. Gis nga, ma indil la baat, ay baat alxaashihin. Li ñuy wax naan wa innaha la kabiratun illa ala alxaashihin, bi mu koy firi dana alladina yazunnuuna annahum mulaaxu rabbihim wa annahum ilayhi raaji'uun. Mooy ñoo xam ne dañoo ragal Yàlla seen borom dëggi-dëggi ragal. Bi muy firi ñooñu mooy moom mu ne mooy ñi nga xam ne ñoom yaakaar nañ ne danañu dajeek Yàlla seen borom, te it xam nañ ne ca moom la ñuy dellu. Am na beneen baat boo xam ne bi ñuy wax al muxbitiin. Man maa ngi am benn genre école boo xam ne tur woowu la am. Maa ngi am école comme genre internat affaire yi boo xam ne tur woowu laa ko jox, al muxbitiin. Baat la boo xam ne benn yoon la ñëw ci alquran, mais baat boobu bi ko Yàlla waxee ci alquran ba pare da koo firi alladina ida zukira allahu wajilat xulubuhum, wax ba aaya boobu jeex, nga xam ne baat ba ci boppam Yàlla ci boppam moo ko firi. Yàlla ci boppam moo tuddee téere bi téere bu ñu faram fàcce bi, alkitaab mufassala. Mu ngi nekk ci surat 6, muy suratu An'am, aaya 114. Te loolu yonent bi sax la ko wax loolu, ndax yonent bi mooy wax ne afa gayrallahi abtaghi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala. Ndax damay sàkku ci ku dut Yàlla ab àttekat, moom mi nga xam ne moo wàccee téere bu ñu faram fàcce bi. Yàlla ci boppam moo tuddee téere bi téere bu ñu faram fàcce bi. Loolu Yàllaa ko tuddee noonu. Léegi nag gars yi, pour ñu saxal sunna, ñoom dañuy wax ne am na loo xam ne Yàlla da koo mëmbësal, sunna moo koy faram fàcce. May leen kon li Yàlla wax ci téereem, yéen da ngeen koy weddi ngir bëgg a saxal leneen.
Ndax wax nga fi léegi leer, leeral ngir bépp mbir boobu sax dama cee fàtte ñëw, mooy wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, boobu nekk ci surat 16 verset 89. Yàlla moo wax téere bi dafa leer, moo ne bàyyiwu ca dara, moo ne téere bu ñu faram fàcce la, moo ne ab leeral la ngir bépp mbir. Te damay wax ne ku bëgg a saxal leneen ci diine lu dul téere bi Yàlla, ñeent yi moom da nga koy weddi ba pare.
Mooy lan?
Mooy da ngay weddi ne téere bi lu leer la.
Benn.
Da ngay weddi ne téere bi lu ñu faram fàcce la.
Ñaar.
Da ngay weddi ne téere bi Yàlla nee na bàyyiwu ci bé, nga xam Yàlla nee na bàyyiwu ci lenn.
Ñett.
Yàlla te da ngay weddi ne téere bi ab leeral la ngir bépp mbir.
Maanaam ñeent yi faaw nga weddi ko pour mën a saxal naan sunna ak imam Malik ak ngir bi tariqa bi.
Waaw, soo weddiwul ñeent yi mënoo saxal loolu. Te lii wax naa ci depuis des années, maa ngi ci wax.
Man li ma jaaxal, Cheikh Mbacke, li nga ciy wax yëpp yëpp yëpp, benn boroom xam-xam ñëwut ne damay lay affronter, jàpp ci alquran bi Yàlla wàcce weddi sa yow, loolu amul ci réew mi.
Def naa ay débat, xanaa seetaanoo sama débat yi. Maanaam ne
Ma kii moom Xaadim Buso moom dañ ko booleeg yow mu daw, loolu man maa ko dégg. Ba pare dafa woo bi tey na ko buñ màggalee ba pare màggal parce ba tey woowaatul bi tey ñëwut, dafa daw débat ba pare. Non, yow nag da nga doy waar. Am na boo xam ne groupe WhatsApp ngeen bokkoon, mu yónnee vocal, nga yónnee vocal. Dégg naa yow nga wax ne waxtaan bi jarul mu sori, neen ko def par vocal, ngay wax may wax. Xaadim Buso ruux daw takk daal.
Non, boobu sax man bokk ma ci groupe bi. Ah, ça veut dire que day wax ci groupe bi, ñu yónnee ma ko, man su ma waxee ñu dugal ko, noonu la demee quoi. Mais en réalité man damay wax ne maanaam nit su ñëwee di wax li Yàlla wax.
Non, balaa nit ki léegi bi nga dugalee sa audio ci groupe bi ñu dugal, yow nga ne ko nag jotaay bi nekk tey, lu mu waxoon moom?
Non, bëgguma dellu ci loolu sax, bu ma dugal ci détail.
Non, damay laajte rek, xam nga man moom nettalikat laa, damay laajte rek.
Non, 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 bu ma dugal ci détail yooyu, loolu fii du place am quoi. Non, xam nga man awma problème boobu, xam nga man Yàlla dafa dogal.
Après mu woo bi tey ne dina ñëw, ba tey woowaatul bi tey ñëwut. Débat bi Xaadim Buso moo ko daw.
Non, man même bi tey woo na ma, mais bi ma woowee aussi man sama bopp maa ne ko du ñëw.
Yaa wax bi tey.